Télévision Futurs Médias ñi ngi dellu di leen nuyu, dellu am mbégte bu yaatu ànd ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy defee àllarba bu jot waxtu bi ñu ànd ak yéen ci seen émission. Émission bi nag, li ko tax a jóg, dañu leen koy fàttali rek, mooy Faram Facce tolluwaay réew mi, xool koo xam ni jàpp nañu ne xam-xamam ci jamono bi dina gindi askan wi ci tolluwaay réew mi, ñu ànd ak moom Faram Facce ko. Faram Facce nag émission la boo xam ni daanaka li ci gën a fës wàllu politique la, te ku wax politique di nga wax ni nga xam ni noonu la ñuy amee politique ci wàllu wér-gu-yaram, muy politique de santé wala politique sociale wala politique sportive. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ni moom moo ëmb doxalinu réew. Loolu nag mooy li sabab émission bi di Faram Facce. Télévision Futurs Médias di leen ko amal àllarba bu jot ci waxtu bi, mu nekk émission en direct. Tey nag ñu am mbégte di ci dalal Cheikh Oumar Anne, moom maire la ca Ndioum, nekk ministre de l'Enseignement supérieur ak de la Recherche. Tey moom la ñuy recevoir, mbokk yi, ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Pape Ngagne, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yëpp, di leen jéggalu. Bu fekkee ni ñu duggee ci seen kër yi, ci seen salon yi, mais ñu xam ne liggéey bi tamit noonu lay doxee.
Jërëjëf monsieur le ministre. Wax naa ko léegi, ministre de l'Enseignement supérieur ak de la Recherche, nga wutu fa ku ñuy wax Mary Teuw Niane. Ndax yomb na ci borom xam-xam bu toll noonu, jàngalekat, ñu xam vraiment xereñam ci wàllu gëstu, ndax wutu ko yomb na?
Waaw, maa ngi nuyu Mary Teuw Niane, le professeur Mary Teuw Niane, di nga xam ne jàngalekat bu mag la. Ñun sunu mag la ci université yi ba ñuy ñëw boobu temps, ñoom ñu fa jiitu, ñu fekk leen fa. Ma xam ne moom tamit am na lu mu liggéey lu bari, jàngale na, formé na, nekk na recteur, nekk na ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, nga xam ne Macky Sall moo ko jël, taamu ko, nommé ko loolu ci loolu. Donc maa ngi koy nuyu. Wuutu ko ndax jafe na am jafewul? Defe naa nekk ministre lu am solo la, il faut ñu wax ko. Ministre da ngay toog, président wóolu la.
Mais nag dafa yóbbu woon baar bi fu kawe de. Vraiment ci ay projet.
Waaw, maa ngi ñëw ci
kawe. Loolu moo tax bi ñu la nommé aussi dégg nga ci.
Waaw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Dégg nga ñi nga xam ne naxarlu nañu ko, parce que jëli Mary Teuw Niane foofu teg fa Cheikh Oumar Anne, loolu ñi ko apprécié woon.
Waaw, ma wax rek, ministre, xam nga ministre politique la te dañ lay nommé. Kii nommé moom mooy am confiance am. Président Macky Sall, digganteem ak enseignement supérieur, ñëpp dañ ko xam. Defe naa li mu def ci enseignement supérieur, nee nañ ci at yi mu jiitu réew mi, li mu ci def ëpp na ñaar ba ñetti yoon li ñu def ci enseignement supérieur avant moom muy ñëw. Kon kooku dafa jël am enseignement supérieur ba mu am ci reconnaissance nationale ak internationale. Defe naa buy taamu kenn yóbbu ko ci enseignement supérieur, dafay taamu ko doy. Defe naa am na critères yu mu taamoo Mary Teuw Niane, mu teg ko fi. Man tam am na critères yu nga xam ne yu ma taamoo, yu mu tege fii, mu teg ma fi. Mary Teuw am na.
Yu dul ay critères politiques.
Déedéet, man kenn du wax ne teg nañu ministère de l'Enseignement supérieur ci ay critères politiques rek. Ministre de l'Enseignement supérieur, kenn du fa technique ci critère politique. Te man tamit universitaire laa, def naa université, jàngale naa lu ñuy wax 7 ba 10 at. 7 ba 10 at jàngale naa ko. Ba may jàngale, ba may commencé jàngale, amaguma 29 at. Jàngale naa université Cheikh Anta Diop lu mat 4 at balaa ñuy recruter ko ma maaseel. Te man damaa jàng nekk ingénieur, di jàngale ci école ingénieur bi nga xam ne moo gën a rëy ci Sénégal. Foofu laa jàngale, foofu laa jànge, jàngale fa. Man tey man mënuma am problème ñu ne ma ndax am na capacité ak bu mu mënti doon nag nekk ministre de l'Enseignement supérieur. Ak ku fi nekk nag dinaa la naw, mais defe naa loolu du problème bi. Mais man tamit ku fi nekk tamit ak man li ma fi nekk di nga ma naw. Xam nga jàngale mu kawe mi, suñu biir ñun ñooy jugeante. Ku nekk ñun ñooy jugeante te xamante nañ suñu biir. Ci biti am na lu muy joxe, mais li muy def ci biir dafa am ci lu muy li muy nekk ci biir dafa wuute. Man fànn bi ma nekk, ñi fi bëgguma du dugg ci débat boobu, mais fànn bi ma nekk, man naw nañ ma ci. Am nay professeurs yu fi nekk, mais xam nañ ne bu ñu taxawee di wax dañ ma ciy naw. Man formé naa ñi nga xam ne après ba ñu demee dañuy nekk professeur. Formé naa sax ay Sénégal yi nga xam ne dama jël, dañoo jóge fii dem France, équipe bu nga xam ne man dañ maa récupérer Sénégal, yóbbu ma foofu, ma mettre en place équipe bi, ñu ñëw fa jàng fa, am fa thèse ba nekk professeur. Non, du loolu boobu. Man damaa jàngale ci université yi, nekk ak samay maas. Jóge fa dem defi leneen.
Dem administration centrale. Nekk directeur général ñaari yoon ba ñett yoon. Nekk ministre de l'enseignement supérieur. Donc tey secteur boobu am na lu ma fi def, te man defe naa lépp ci Macky Sall moo fi nekk. Bon, maa ngi marito doolu wàññiwul dara ci moom, mais ne man tamit am na lu ma fi def. Loolu tamit lu am solo la.
D'accord, waaw, mais c'est-à-dire sànq maa ngi lay wax ni dafa yóbbu woon baar bi fu kawe. Wax
Non, waaw, baar bi wàccul. Baar bi wàccul.
Ci projet yi.
Non, baar bi Non, ci gis-gis beeg
Lu ci bëri, par exemple. mën nañu wax ni projet yu bëri yi fi bàyyi woon.
Ci gis-gis beeg, ci liggéey beeg, ci diggante nit univers man ak ministère beeg université yi, ci diggante ministère bi ak composante universitaire bi, baar bi bu yokkul wàññikuwul ci gis-gis bi, ci liggéey bi ak ci lépp. Mën nañ ci xool ah li ñu def ci 2 at lañ fi nekk. Am na lu ma fekk, am na lu baax, am na lu nga xam ne dañ ko doon defaraat, defaraat naa ko. Am na lu nga xam ne dañ ko fi waroon jëlee, jëlee naa ko fi. Loolu yëpp ci ndigalu président Macky Sall. Boo xoolee am na yu bëri yu fekk ah, am na yu nga xam ne ba tey ni ñu ko fi fekkee, ba léegi ñu ngi wut ay solution di ko régler. Ñëw nañu secteur bi am na nuñ ko xamee woon. Ci yëngatu. Ci def lépp. Loolu waxtaan ak communauté bi dindi na ko. Di déglu nit ñi, di wax ak ñoom, déglu reconnaître que ne fii système universitaire dafa am na mu bindoo. Université yi ay recteurs ñoo nekk seen kaw, te recteurs yi da nga leen di respecter. Respecter waale communauté universitaire bi, xam ne ñoom it ci dañoo yegg ci niveau bu nga xam ne niveau bu ñu war a egg la, bu mag la, bu gën a mag ci université yi. Ministère de l'enseignement supérieur, boo ñëwee doo jàpp ne yow super recteur nga. Man ba ma ñëwee, defe naa am na lu fi nekk, te communauté bi mën nañu sur le plan national ak sur le plan international mën nañu juger. Defe naa loolu buñ ci dellu si, mën nañ ci dellu si.
Lu jëm lu mel ni Non, lu mel ni laboratoire biotechnologie ba, fan la toll?
Pas ci question bi ñu ko posé ak loolu. Ah waaw, xam nga bi Pape di nga may dugal ci débat bu nga xam ne mënatuma ko bañ, mais bu ma bañ bu ma bëggoon du ma ci dem.
Allez-y. Pourquoi ma laaj la ko koy, xam nga ko kon.
Waaw, xam nga dafa am benn projet bu nekk ministère de l'enseignement supérieur bu ñu tuddee Cité du savoir. Falaa ko fekk. Ci Cité du savoir boobu tey am na ay jumtukaay yu fa nekk yu ñu jënd. Mais cité bi tey fonctionné wul. Cité xam-xam lañ ko tuddee ah. Mais man tey sama réforme maa ngi koy réformer. Parce que loolu damay tontu tuuti rek, parce que xam naa fi nga jëlee wax ji.
Waaw, mais lan moo ci fonctionné?
Oui, déglu, non, fekk dara fonctionné wul Cité du savoir. Dara fonctionné wu fa. Cité bi dara fonctionné wu fa, xam-xam amu fa tamit. Bu dee cité xam-xam la, xam-xam amagu fa. Xam-xam ci université yi la nekk ak ci laboratoire de recherche yi. Mais Cité du savoir bi gisuma fa chercheur, gisuma fa laboratoire de recherche. Biotechnologie, matériel biotechnologie bi nga fi wax, am na ko wax ne jënd na ko fa teg ko fa, mais matériel biotechnologie bi matériel la ci ay kees Ay kees laa fa fekk.
Mais ki ko wax xam nga ko, non? Mais ki ko wax xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, mais ay kees Non, ay kees laa fa fekk.
Mais lu tax mënoo ko wax yow tam?
Ay kees laa fa fekk. Kees yi àndul ak borom xam-xam bu nga xam ne moom moo koy utiliser. Xam nga lu ñuy wax laboratoire? Laboratoire dafa am matériel, mais matériel bi dafa am ay nit ñu nga xam ne ñoo koy utiliser, te dafa am ay chercheurs yu fa nekk yi nga xam ne soit dañ fay joxe xam-xam, soit dañuy gëstu xam-xam, soit dañuy yokk xam-xam. Mais loolu fekkuma ko fa. Fekk naa fa matériel, fekkuma fa liste matériel. Xaw ma nan lañ gis, xaw ma nan lañ ko jëndee, xaw ma kan moo nekk ci ginnaaw ba tey gisuma ko léegi.
Mais non, li ngay wax xaw ma xaw ma boobu ah.
Waaw.
Te mun na war a nekk continuité. Est-ce que loolu tontu la?
Oui.
Te mu war a nekk continuité.
Dama lay tontu rek. Dama lay, maa ngi ñëw, boo ma bàyyee Pape, dama lay bàyyi rek.
Mais est-ce que non, xam nga par exemple xaw ma xaw ma nga toog ba léegi nga naan xaw ma xaw ma.
Non, tooguma.
Alors que ku ne xam na ne lu innovant la. Lu innovant la. Laboratoire bi lu innovant la. Est-ce que bu fekkoonte ni
Pape, laboratoire de biotechnologie rek doo ko wax ne dafa innovant. Xam nga loolu sama xam man sama xam-xam la gën a jege ak mathématique. Loolu man bu ma ci waxee dama ciy war a wax dans la communauté universitaire. Bu ñu toogee di wax dama ciy wax. Biotechnologie bu ñu koy wax ci université yi, ci faculté de sciences la, ci école d'ingénieur bu mel ni ESP la, ci faculté de médecine yi la.
Ba pare nga ne xamoo.
Non, loolu damay wax rek.
Ba pare nga ne xamoo.
Non, dama la ne xam nga fàtte Cité du savoir benn projet la, bëgguma woon dugg ci loolu. Mais projet la bu nga xam ne du projet yi nga xam ne universitaires yi bokk nañ ci, du projet bi nga xam ne boroom xam-xam yi bokk nañ ci. Benn projet la bu nga xam ne dañ ko fekk ministère de l'enseignement supérieur, amul benn boroom xam-xam bu nekk ci ginnaaw. Bu ñu ñëwee rek ñu ne la fii direction de la recherche et de l'innovation moo ciy góorgóorlu. Mais ci projet yi ma fa fekk.
Projet ya ma fa fekk, amul benn bu nga xam ne fekk naa ci équipe bu nga xam ne ay universitaires la, ñu choisir leen sur des critères universitaires. Te Cité du savoir boobu tey, bu fekkee wax na la problème la bu nga xam ne bu dul woon président Macky Sall moo ci jàpp bëgg enseignement supérieur, problème boobu dafay nekk foofu benn projet bu yàqu. Amul, fekk ma fa miir bu pare, fekk ma fa bâtiment bu pare, fekk ma fa équipe buy liggéey, fekk ma matériel bu ñu monté. Lañ fa monté mooy super calculateur bi, président moo ci taxaw ñu monté ko ci, man maa ko monté, maa ko wuti fi ñu ko indi ko ba fii ñu monté ko. Microscope électronique yi bi nga xam ne bu doon man maa koy jënd, damay woo universitaires yi nga xam ne ñoo ko moom, ma dajale leen ne leen lan ngeen bëgg ci microscope électronique ñu jël. Parce que man Cheikh Oumar Anne, ba may jàng si étude di nekk étudiant université Cheikh Anta Diop, fekk ne université Cheikh Anta Diop am na microscope électronique bu nekk fac de science. Ñu nga xam ne ñun chimistes yi.
Monsieur le ministre, da ngay wax ne xamuloo, mais bul wax ni Mary Teuw Niane bi nga xam ni ay projet la yu am solo pour moom.
Est-ce que doo bàyyi wax Est-ce que doo bàyyi wax ji ci loolu?
microscopie électronique bi?
Parce que moom wax na ci, mais man bu doon maay moom du ma ci wax. Parce que boo nekkee ci benn ministère jóge fa, da ngay sant Yàlla. Parce que man defe naa man mii Cheikh Oumar Anne damay sant Yàlla, sant le prof, samay waajur, gërëm Macky Sall ci lim man def ministre. Mais maa ngi koy gën a gërëm bés bu ma jógee ministère bi, parce que ministère ku fa nekk rek dafa am koo fa remplacer, te yow da ngay sóoraale bis bi nga fay jógee. Bis bi nga fay jógee da ngay sant Yàlla, sant, remercier ka la fa nekk. Xool.
Est-ce que aussi soxla na leçon de morale yi nga koy jox?
Non, Du Du leçon de morale.
dëgg Yàlla. Non, non, non. Non, non, si, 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 si.
Yaa ma dugal ci.
Non, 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 monsieur le ministre, est-ce que c'est-à-dire tontu ci tontu?
Non, maa ngi tontu, sama tontu, sama tontu nga bëggul, dama la ne.
Waaw.
Cité du savoir.
Waaw, moo gën.
Tey liggéey bi ñuy liggéey mooy dañ koy jël jox ko comme cité xam-xam la. Liggéey ceeg boroom xam-xam yi. Ñu ñëw ñu xool ñun gouvernement bi, man mi nga xam ne maay ministre de l'intérieur, naka laay fexe projet bi ñu taxawalaat ko ba mu pare. Mu am au moins benn bâtiment ba fa pare. Tey la fa taxaw ñuy ne am na fa muy microscope électronique bi ak nee naa la ak supercalculateur bi.
laboratoire
Man maa ko fa pareel, te ba ma ñëwee projet yi amoon na fa, mais amul benn nit buy taxaw ne projet bi élaboré nañ ko, xam fan la jëm ba muy teg foofu. Bien que ne président de la République ci gis-gisam joxe nay orientation foofu, man bu doon maay ki ciy wax dama koy làq, du ma ci wax, te loolu damay wax devant la communauté.
Lan moo tax?
Non, parce que projet bi du parewul, yanjul, teguñu ko fañ ko waroon a teg, parce que ci biir université yi la waroon nekk, jox ko universitaires yi ak chercheurs yi ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam.
Pourquoi mënoo def loolu yow?
Man maa ngi ci te ci lay def.
Pourquoi mënoo def loolu?
Non, xam nga boo fekkee benn. Boo Non, ñun def nañ ci, avancé naa si.
Te yaa yore nga pouvoir bi. Pourquoi mënuloo ko def?
Xam nga wax naa leen microscope électronique bi. Démarré, lancé nañ ko. Am nay difficultés yi ci nekk ak fournisseur bi ak affaire yooyu ci plus de choses, mais démarré supercalculateur bi installé nañ ko. Texte yi nga xam ne moom mooy régir supercalculateur yi bind nañ ko ba envoyé nañ ko, mu ngi secrétariat général du gouvernement. Dinañ ko installé, ñu nommé nit bu nga xam ne day monter équipe bu koy def. Loolu mooy paayu jéego yi man. Mais microscope électronique bi mu ñëwee, même néeg salle bu ñu koy installé. C'était pas conçu parce que foofu da ngay éliminer bruit yi.
Léegi Est-ce que ci 2 ans yi nga fa nekk, wala moins de 2 ans, est-ce que def nga fa projet yu mel noonu wala
Mais loolu yow defaguñ ko foon. Waaw. Non, xam nga ndax projet yu mel noonu, xam nga fii mën naa def sama bilan, mais bilan bi yëpp Macky Sall ko moom, parce que moom nga koy jël. Ñun li ñuy liggéey tey ci wàll bi mooy taxaw ak enseignants yi supérieurs yi, fexe ci fànn boobu ci recherche naka la ñuy mettre en place un dispositif bi nga xam ne dañuy permettre chercheurs yi fépp fu ñu nekk ci université yi ñu nekk dans des conditions yi nga xam ne dinañu am budget d'abord. Dinañu am budget.
Waaw, loolu c'est important.
Parce que amul budget de la recherche.
Loolu c'est important.
Xam nga ñëw ne maa ngi def fee équipe te alors que recherche bi fi ñu koy defee amuñu moyen.
Loolu tam Macky Sall la kon.
Non, du Macky Sall.
Non, si. Boo nee bilan bi Macky Sall la aussi.
Non, xam nga Macky Sall li mu def.
Waaw.
Li mu def ci enseignement supérieur.
Non, mais attends.
Non, déglu rek. Dama la wax li mu def ci enseignement supérieur.
Am na ci lu positif moom la, bu amee lu bon aussi da ngay nangu moom la.
Déedéet, déedéet, déedéet. Am na yenn yu nga xam ne ministre yi seen bilan la. Am na yenn yu nga xam ne bilan président la, bilan wu président Macky Sall.
C'est-à-dire Bilan wu président Macky Sall mooy li baax quoi.
ci enseignement supérieur. Non, président day teg ministre, bàyyi ko mu liggéey, bu joxul mu changé la. Loolu yëpp bokk nañ ci, ministre bi day amee responsabilité. Bilan global bi bu Malick Macky Sall, mais am na bilan yu nga xam ne ministre ba fa nekk la.
Tey débat bi ni mu jëlee, defoon naa ne mënoon nañu ko wax feneen, mais du man maa commencé débat bi, du yow yaa ko commencé. Ay tontu la. Macky Sall, li mu def ci enseignement supérieur mooy jël enseignement supérieur, ministère de l'enseignement supérieur, jox ko budget bu ñuy exécuté en 2019, budget ko en exécuté ko en 2020, bu ëpp budget ministère de l'Intérieur, ëpp budget ministère de la Santé, ëpp budget du ministère des Forces armées, ëpp budget ministère yépp bu dul ministère de l'Éducation nationale.
Man loolu jaaxal na ma.
Non, mënul a jaaxal.
Non, si, loolu jaaxal Parce que budget yooyu yëpp, bu fekkee def nañ ko.
Non, xam nga. Oui, dafa waa dina loolu moo tax ma ne la.
Université yi am ay problème pour egg, étudiants yi am ay problème ci seen ay bourses, am ko ci seen ay orientation.
Non, Bourse yi moom dinañ ci dellu si léegi.
Am ci seen ay orientation.
Non, orientation.
Nga bëgg ma wax ni budget boo exécuté ci tant de pourcentage.
Waaw, 2019, xam nga, 2019 gouvernement wu Sénégal dafa orienté ñi am bac yëpp ci école publique yi.
Non, bul wax loolu, déedéet.
Non, dañoo orienté.
Non, 2019, bul wax loolu.
Non, Non, dañoo
bul wax ni dañoo orienté ñëpp. Bul wax loolu. Am na ñoo xam ni kenn orienté wu leen.
Oui, Pape Ngagne.
Waaw.
Non, dañoo orienté ñëpp. Ministre de l'enseignement supérieur mooy wax ak képp ku mu nekk fii.
D'accord.
Dañuy orienté ñëpp.
Man aussi Damay wax ak ay étudiants, ay bacheliers yoo xam ni kenn orienté wu leen.
Non, bàyyi ma wax ba pare. Non, Oui, dama lay wax.
Ok, man aussi damay wax.
Non, non, Pape.
parce que dama déglu ay bacheliers yoo xam ne kenn orienté wu ñu lay wax.
Non, Pape, ci fànn bi sama digganteeg yow.
Waaw.
Ak digganteeg Sénégalais yi ñoom laa jël.
D'accord.
Ak diggante communauté universitaire bi yëpp. Xam nga, orientation compétition la. Da ngay ñëw ne lii laa bëgg a def, lii laa bëgg a def, lii laa bëgg a def. Université ne ñun fu nekk fu ñuy jàngee, lii la ñu am ci place, lii la ñu am ci place, lii la ñu am ci place. Yow boo ñëwee ne lii nga bëgg a def, boo demee ñu ne la loolu ci li nga choisir, ñu jox la ci bi nga xam ne foofu la ak say résultat toll. Ñu ne la bu la neexee nga nangu, bu la neexee nga bañ. Ñu yóbbu la foofu, nga bañ ne doo ko jël, bañ ko valider. Ne bëgguma kooku, orienté nañ ko am orienté wuñ ko?
Ok.
Orienté nañ ko.
Non.
Non, déglu rek.
Non, defal nang, defal nang, c'est-à-dire orienté nañu ko.
Waaw.
Mooy par exemple yóbbu nañ ko foo xam ni par exemple mu dëkk Thiès. Ñu bëgg ko yóbbu Ziguinchor wala ñu bëgg ko yóbbu, loolu nga bëgg a expliquer yow.
Non, déedéet, expliqué wu ma.
Lan nga bëgg a wax?
Non, ci li nga bëgg a xam nga bac ak jàng enseignement supérieur, ku ci nekk da ngay am filière. Déjà bac sax dañuy ne balaa ngay def bac dañuy ne kii série L la, série L yi sax dafa bëri série.
Ok, d'accord.
S yi bëri série. Ku ci nekk da nga amay note. Donc léegi étudiant bi ci système bi ñu am Campusen, mooy plateforme la informatique, moom moo koy numérique la. Bu nga xam ne mooy orienté nit ñi. Étudiant bi da ngay ñëw nga def 18 choix. Ne ci université Sénégal yi yëpp nga xam ne tu es obligé nga choisir benn, parce que université Sénégal yi amul benn bu ci université régionale. Université yëpp université nationale la.
Mais aussi mën nga am bac te doo ko mën a manipuler aussi plateforme yooyu.
Non, kon non, amul. Xam nga dañuy waxante rek. Xam nga daaw li ñu am ci bachelier